Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum waa Ndiarème, salaamaaleykum waa Sénégal. Tey nag ñu ngi fii ci stade Ely Manel Fall bu Diourbel, préliminaire coupe mairie. Tey ñu am match derby entre ki nga xamante ni moom moo di Lakkale ak Pape Diouf. Football nañ ba football premier mi-temps bi nag, ñu gis match bu neex, match bu am enjeu, mais ki nga xamante ni moom moo di Pape Diouf moom moo ne Lakkale 1-0. Tey nag stade bi fees na dell. Tey lii wane ne que ni ñaari équipe yi, équipe yu am ginnaaw lañ, ñaari équipe yi, équipe yu am doole lañ, mais match bi aussi nekk match bu neex a neex boo xamante ne nii kenn du ko natable. Ñu ngi xaar nag deuxième mi-temps bi lan moo ci xew, mais balaa loolu rek dañuy dugg ci ñi nga xam ne ñoo seetaan ci match yi, jaaykat yi fi nekk Baol comme ànd ak yéen, ànd ak population wu Diourbel, woon leen lan la stade bi yëngoo ak ambiance bi nga xamante ni moom moo am ci stade bi. Souleymane, sama caméraman bu baax, topp ma ñu dem ma xool gars yi nu ñuy jouer ak nu ñuy feete li nga xam ne moom moo di match bi. Ngi noonu ñu daje fekk suñu benn jëwriñ. Jëwriñ, ñu ngi lay ziar.
Waaw, dooli ziar.
Tur bi naka la?
Fallou Mbacke.
Fallou Mbacke, ban koñ nga dëkk?
Waaw, Ocass lan dëkk, waaw.
Waaw, tey nga ñëw seetaan si match Pape Diouf ak Lakkale, muy match bu neex, stade bu fees dell. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, di la wax ne nag ñun kontaan nan quoi ci nawetaanu Diourbel, mais lenn ñu naqari jamono ji.
Lan moo damay waxal ci match Lakkale bi ànd ak Pape Diouf ba pare, après nga ñëw jëlee naqar.
Waaw, loolu match du ko dàq, ndax stade baa ngi fees, xale yi génn nan, ñëw nañ ci stade bi, kontaan nan, gis nañ affaire ni mu demee. Waaw, di la wax ne nag lii nag maam day neex. Waaw, mais nan fair play quoi, xam ne lépp maam fair play la quoi, waaw.
Mais lan moo naqari nga ne?
Li ma naqari mooy Fadel TV bi ñu dagg. Sama mbokku Modou Modou yi di ma woo naan ma Fadel TV ñun moom lañ fi am, moom la ñuy seetaan, waa diaspora bi ak boo yi nga xam ne yoroon luñ daggee bee toog seen kër yi, taal seen wifi di connecté. Maam Fadel TV lañ war a bàyyi mu daw, te waa EDK xam ne dañ war a jaay ala kulli dañ ko jaay, ndax am na ñoo xam amoon football la comme sama classe gi, xam nga jógee ba fële ñëw, xam nga pour nawetaan kese ak màggal Tuubaa, xam nga ne ñun dañoo am amour bi quoi. Waaw, di leen wax ne nag nan bàyyi Fadel TV mu daw.
Mais Fadel mu ngi daw ay match, instant match Lakkale Pape Diouf mu ngi daw.
Benn match lay teg, première heure bi ak troisième heure bi.
Yow da nga bëgg muy teg match yëpp?
Muy teg match yëpp, waaw. Sama mbokku bitim réew yi, xam nga waa diaspora, xam nga xam ne maam mi ngi teg match yi, ñuy seetaan seen xol di sedd. Mais lii def ni ñun maam loolu neexuñu, yaa ngi dégg. Mais waaw, à part ça moom ñu fair play quoi, ambiance mooy lépp. Diourbel suñu dëkk la, maam waa Pape Diouf, waa Lakale, waa Ñaay, waa Ocass, ñëpp benn lan. Bu ñu xëyee ñooy àndaat, booy dëkk Lakale ak booy dëkk Ocass ñooy ànd, ñi dëkk Pape Diouf ak Ocass ñooy ànd. Ñu xam ne lépp fair play moo ci xaj quoi. Waaw, di la wax ne kontaan nañ bu baax. Télé bi ban télé la?
Baol Com.
Waaw, Baol Com, di leen wax yàlla na seen jàmm yàgg, télé bi jëm sa kanam, ay télé télé, barki borom Touba, kontaan nañ seen jëm.
Gis naa benn supporteru Pape Diouf. Kaay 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 kaay, doo jégalu, doo jégalu, taxawal Zal, Zal kaay. Pape Diouf nga ma ne 1-0 Lakkale, match bi nekk match derby bu rëy rëy rëy, nga ma ne Pape Diouf bëgg a daw romb wala xol bee sedd?
Waaw, ma sax sama xol moo sedd rek. Ñu ne instant bi mënewuñu wax quoi, dañuy bàyyi match bi jeex ñu doog.
Ñaata nga bëgg a yéen nga xam ne moom moo Lakkale instant bi?
Nga dóor 3-0 de. Waaw.
Te muy ñëw ci kii moom, lii damaa gis ñëpp di ko sol, di ko def ay déguisement, ay laxasaayu rafet, mais moom mu laal vert noir am bu saf sap pour supporter Pape Diouf. Grand, maa ngi lay nuyu.
Maa lay siyaare.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi am jàmm baax a baax, alhamdulilah.
Waa Pape Diouf instant bii kontaan nañ de.
Non, fi mu ne nii moom kontaan na trop, mais nag match bi des na quoi. Xam nga match bu des ay 45 minutes moom daanaka lu na xaj na ca, mais Pape Diouf moom tey moom wax dëgg yàlla bëgg na xool nit ñëpp. Waaw, Pape Diouf bu supporté mu neex, bu ambiance mu neex, wax dëgg yàlla, ndax tey jii ku gis stade bi nii mel ni xam ne gëj na fi am.
Waaw, stade bi fees na de.
Wax dëgg yàlla, lii moom gëj na fi am. Pape Diouf ay match rek stade bi mel nii, wax dëgg yàlla, ñu jaay ticket ba ticket yi jeex ñu jëndaat. Waaw, kon dañuy kontaan ci ASC Pape Diouf baax a baax a baax. Ñun boo gisee suñu vert bi nga xam ne ñun Pape Diouf rek moo ñu yitteel daal.
Bi xanaa après mën nga koo jox ma màggalee ko.
Waaw, baax na, waaw, baax na. Yow bu wax dara, yoo xam naa après laa koy jox.
Mais en tant que supporter, gis naa léegi si kaw tribune bi ngay supporter sa ASC, mais côté fair play ak côté match yi nga xam ne match yu mel ni la nekk ay match derby, ñaari ASC yi bokk koñ, lan ngay wax li nga xamante ni moom moo di supporter yi ak xale yi nga xamante ne ni parfois seen neer day gaaw a tàng?
Waaw, man lii man damay jàpp ne kaf la ak foro rek. Wax dëgg yàlla, jërul yéen yi. Tey ji bëri na ci ñoo xamante ne presque da ngay génn ci kër dugg ci kër. Comme tey ji yaa ngi ne Jaaji ne Pape Diouf, wala yaa ngi ne Lakkale ne Ocass. Kon damay jàpp ne am na yéen yoo xamante ni maam jëru ko daal, wax dëgg yàlla, ndax tey ji bu ñu fubalee ba pare dañuy taxawaat rek baalantewaat ak. Kon damay jàpp ne yéen yi daal jëru ko, wax dëgg yàlla, fair play daal moo gën a rafet daal, surtout Pape Diouf ak Lakkale, waaw.
Jaajëf. Ñaata nga bëgg a dóor Pape Diouf? Parce que bu jëlee Lakkale ba comme ma ne nga ko 1-0 premier mi-temps.
Waaw, moom tey moom xam naa ne 2-0 rek, incha Allah.
2-0 rek.
Waaw, 2-0.
Jaajëf frère.
Premier mi-temps.
Ñu dajeeg le photographe di ko photographe mag bi ci dëkk bi, ki nga xamante ne image yu rafet ci nawetaan yi yëpp diggante daaw ak ren yëpp mu ngi ciy liggéey liggéey ba am solo. Di ko maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sama waa ji.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, tey ñu gis match derby Pape Diouf ak Lakkale, stade bi fees dell ba nit ñi amuñu fu ñu yéeg. Lan nga gis par rapport ak bi nawetaan yi commencé léegi ak journée wu tey bi, noo ñu koy analyser?
Waaw, macha Allah, lii moom bett du kenn, ndax bañ ne Pape Diouf ne Lakkale rek lañ ne yee match la, ñëpp di ko waaj. Tey nag macha Allah nga gis Pape Diouf ñëw teg baan di Lakkale, ndax ñëpp foogoon nañ match bu demee nii, ndax Lakkale macha Allah effectif bi mu yor, macha Allah, kenn mënu la wax fu mu toll. Tey Pape Diouf ñëw tegal ko bandi ba vraiment Neex na daal, comme final fi ñu toll nii.
Waaw, comme final, parce que stade bi nii mu feese moom, ay final rek laa ko faral daan gis.
Waaw, ay final la doon doon, mais tey jii wane ne maanaam nawetaan ba léegi mooy dund. En plus ñun, bon, dañoo ñëw pour rénover, dañoo ñëw si nawetaan pour rénover, gën a yëkkati level bi. Moo tax ñu daj coono yëpp, muy taw mi naaj, macha Allah, kon ci kàggu.
Mais ñu gis image yi rafet, lan nga ci jot comme ay retour ci ASC yeeg yenn joueurs yi nga xam ne yaa ngi leen di photo?
Waaw, non, ASC yi nañ gën a góorgóorlu, jàppale seen rak, parce que des fois ñu si bëri dañuy am image di woote pour saraxu ñaan leen, mais da ngay xool kuñ ci may benn yoon tamit, beneen yoon da ngay ñëw, mais doo mën a ñaanaat, da ngay bëgg mais doo yor. Suñ sañoon effectif yi dañ koy jël, na ko dirigeant yi di jël, di ko waxaale, di ko jënd, di ko partager seen say joueurs, parce que loolu lañ ci am. Nawetaan dafa métti, ay souvenir lañ ci mën a am pour tee ko. Loolu daal laa leen kii pour ngeen gën see passé fu daal, yéen dirigeant yi, jàppale seen rek, parce que photo yi ñu gis noonu, Yàlla xam ne moo leen gënoon ay millions. Dinañ jàppale ci leen ko jëlal, ñu koy posté waat, seen waa dëkk di ko gis, wala seen ay famille.
Waaw, muy lu am solo. Mais looy wax ci booy dañu may ñu kii tur yow tam yaa ko tey nag, ah, di ñu seetaan tamit tam, ah waaye lii neex na de. Mais looy wax ci innovation yi, photographie, surtout yow ak ñeneen ñu mel ne yow, ay maawo, ay sañ, gis nañ fi ñu bëri, ak communication bi nga xamante ne nii waa Diourbel ñu ngi koy def pour jàppale nawetaanu Diourbel te amuñu si dara?
Waaw, non, daanaka soo liggéeyee sa dëkk moom doo si xaar dara. Man au début mën naa ne daaw ba may woo Dame Fadel Mbaye, macha Allah, sama copain. Waaw, ba ma koy woo naan ko dama bëgg a def, dama bëgg a ñëw ñu def benn innovation par rapport ak si yeneen dëkk yi may nekk, Rufisque, Tëngéej, macha Allah. Ma def formation à Dakar, gis gars yi dañuy des seen nawetaan, di def ay image rafet, di génne seen nawetaan, di dugg fu nekk. Ma ne pourquoi pas man, ñoom ñu jàng fu ma jàngee, man mënu ma def loolu sama dëkk. Innovation boobu laa ñëw taxawee ko, ne man xooluma si dërëm, xooluma si ñaar dërëm, dinaa def le tout ba ren gi déwén ñu dégg feneen sama dëkk. Te macha Allah, même bu dul à 100 %, am na ko à 90 %. Kon mu ngi noonu, an du man kese nag, parce que y avait d'autres, am ñoo xam ne ñoo ngi bàyyi seen waar si nawetaan yi ak leneen lu nawetaan yi. Ñun Diourbel rek moo ñor. Yàlla xam na ne yeneen dëkk bu ñu demoon tamit dañuy liggéey normal, mais dañoo xam ne ñun lu ñu bëgg ñoo xamante suñu dëkk. Nañ jàppale suñu bopp bu baax. Bon, ñëw jàpp si affaire yi, nawetaan yi moom la ñu am, Diourbel nawetaan yi rek la ñu am.
Mais côté fair play ak nawetaan yi ak parfois violence bi am ak xale yi seen neer yi gaaw a tàng, lan ngay conseiller xale yi nga xam ne ñoo seetaan si nawetaan?
Waaw, ñu xam ne nawetaan foo la kafree, koñ ak koñ la, daanaka koñ yu bëri ñoo taxaloo. Soo xoolee nañ ko def kaf foree, xam ne suñ paree ñooy ànd ñibbi, ñoo bokk marché bi, Nouvelle Diop benn marché la.
Waaw, surtout.
Vraiment, stade benn stade la, ñu ñëpp a xamante. Diourbel moo nekk dëkk boo xam ne dem naa fu nekk, mais mosuma gis dëkk bu mel ne moom. Ñëpp a xamante, ñëpp, ñëpp, ñëpp. Soo nee Diko xam nga ne, soo nee Kàggu ñëpp xam nañ ko. Kon nag lépp rafet, ñu xam ne benn koñ la, lépp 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 benn koñ la, benn équipe lay doon. Ñu gën a jàppalante, bañ a xaañante, bañ a def dara. Te 90 minutes yàggut.
Waaw, merci beaucoup Diko, kontaan nañ sama waaj.
Merci beaucoup Kàggu.
Jaajëf.
Jàppalante rek.
Yow noo tudd?
Aïcha.
Ban ASC ngay supporter?
Pape Diouf.
Pape Diouf moo ma ne 1-0, lan ngay yëg?
Ah, bonheur rek.
Ah, ak lan?
Contentement.
Lan ngay wax xale yu jigéen yi nga xam ne ñooy supporter si nga xam ne mooy Pape Diouf?
Ah, ñu ànd ak dal rek te xam ne tey moom ñoo mëneegum, di ñaan Yàlla, Yàlla def may ñu ndam.
Ñaata nga bëgg a door Lakkale?
6.
6 sa mën ngaa door Lakkale 6 nag. Yow itam, yow sa un bi ñëpp nee nañ bett nañ ñëpp, yow nga ne 6 nga bëgg a door Lakkale.
Waaye 6 laa bëgg nag.
Ah, Yàlla nga door 6 kon.
Xaaral commencé.
Ah xaaral, da ngay wane sa moo lay gars yi xool la. Yow 6, est-ce que mën ngaa door Lakkale 6?
Mën naa faa doo 6 kay.
Sa diggante Ah, léegi looy wax xale yi nga xam ne dañuy ñëw stade, parfois violence di am, ay xeex ak ay xulool, ban message ngay lancé pour que ñu éviter loolu ba gaañante bañ a am ci diggante koñ yeeg koñ yi?
Yàlla. Non, nawetaan boo déggee ñu koy wax, ambiance moo taxoon ñu koy wax, ak fo ak ree ak boole dëkk, mais du xeex, du xuloo, violence daal moom waxuñu ko fa. La paix rek, la paix.
Waaw.
Na ñëpp ànd ak la paix rek.
Ñu jàmm.
Waaw, jàmm rek.
Jaajëf, merci beaucoup.
Loolu la suñu maître Diomaye Faye woote de.
Diomaye mooy def mais Diomaye.
Waaw.
Mooy lan?
Mu ne la paix.
La paix.
La paix.
Yàlla ñu am jàmm kon.
Tàllal.
Jaajëf.
Match bi boo xoolee ni ñu ko abordé, dañ ko abordé avec sincérité, avec calme, te xamoon nañ ne bu ñu ñëwee ak Lakale, match bi du doon match bi yomb. Mais par la suite xam nañ Lakale am, moo tax ñoo gën a dolli li ñu doon liggéey. Te li ñu liggéey yëpp, waxoon naa leen ne Lakale su mënut a dem série moom, mën nañ ko gagné ci biir match bi. Te boo xoolee tamit joueurs yi ma yore mën nañ ko, te am nañ engagement bi pour mën a affronter quelle équipe si Diourbel.
Ok, bon, ñu gis ne daa mel ni yaa ngi commencé naan système bi nga xamante ne moo di Toumani, parce que Toumani da laa gagné final, revanche la woon pour confirmation, nga jël sa revanche tey si kanamu Toumani.
Waaw, waxoon naa la ko, nee naa la invité nga ma rajo, ma ne la man équipe yi may war a affronter yëpp, man ñëpp xam naa ban façon laa lay footballé, parce que man loolu mooy sama liggéey. Su ma xëyee damay nekk ci équipe bi rek di xool ku nekk la moo say faille ak la moo say faible.
Si loolu nag laay profité mën a defaraat sama équipe pour prochaine match.
Effectivement, dégg naa ba léegi effectif bi des na.
Waaw, ba léegi effectif bi des na, ndax am naa ay manquement yoo xamante war nañoo rejoindre équipe bi.
Ba léegi ñu gis ne si biir match bi def nga ay changement de tactique, ku ci mel ni sa capitaine Jacob, nga pousse ko dugal ko si digg bi, ba moom arrêté moom ak central lañ ko xamee.
Waaw, ndax Jacob bu ma ñëwee laa ne ko yow ak central bi man arrangé wu ma, il faut ma dugal ci milieu terrain ut beneen ak central. Te ba doxee si ak central bi, xam naa day yéex te lu ma bëgg du ma ko amal. Moo tax gisoo match yu mu def ci milieu terrain bi yëpp da ciy génn, il sort du lot. Moo tax Jacob boo xoolee milieu terrain du ak central.
Merci coach.
Ok, merci beaucoup.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.